أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min alkibri. Qaala rajulun inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Qaala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, alkibru bataru lxaq wa xamtu nnaas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nanu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nanu. Yonent bi nee nañu laa yadxulul janna, du dugg aljanna mukk, du dugg aljanna. Kan moo dul dugg aljanna? Du dugg aljanna. Su ko yonent bi waxee loolu, ku ko dégg war ngaa taxaw. Boo doon dox, boo tëddoon, war ngaa jóg toog, ndax nga xam ana ki yonent bi wax kii du dugg aljanna. Mbokk jullit yi, ku yonent bi ne kii du dugg aljanna, lan ngeen xalaat ci moom? Ana kan mooy amati sécurité ak kóolute ne waa ji yonent bi ne du dugg àjjana, kii dina dugg? Ku yonent bi ne doo dugg, doo dugg, ndax yonent bi du waxantu, ndax Yàllaa ko yónni. Maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du wax lu ko neex, lu mu wax Yàllaa ko wax. Kon yonent bi nee na kii ñuy bëgg a wax du dugg aljanna, kan la? Mu ne man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min al kibri, koo xam ne dafa nekk ci sa xol lu tol ne pepp suuf ci rëy, wala sax lu gën a tuuti pepp suuf. Mithqaalu zarra mooy loo xam ne bët mënu koo gis ci tuuti, ci tuuti waayam. Yonent bi nee na lu tol noonu ku mu nekk ci sa xol ci rëy, yow day doo dugg aljanna. Laa ilaha illallah. Waay waay mbokk yi, kon rëy baaxul, rëy musiba la. Xam ngeen ne Iblis la ko yàqal mooy rëy. Keroog ba Yàlla subhaanahu wa taala dajalee malaaka yi, indi Aadama, woo Iblis mu taxaw, Yàlla ne Iblis: yaag malaaka yi ànd leen ngeen sujjootal waa ji. Keroog la Iblis lànk, aba wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Dafa lànk rëy, rëy ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Kon rëy baaxul. Waaw, lan mooy rëy? Yonent bi alayhi salaam, bi yonent bi waxee loolu, saxaaba yi la doon waxal. Ci biir saxaaba yi am ku tiit. Benn waay daan ne yonent: waaye nit koo xam ne nag moom dafa bëgg sol yére bu rafet ak dàll yu rafet, loolu moom loo ci xam? Yonent bi ne ko inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Yàlla day dafa rafet, dafa bëgg lu rafet. Kon lan mooy rëy? Yonent bi ne ko alkibru batrul xaq wa xamtu naas. Rëy mooy bañ dëgg. Ñu wax la dëgg ndax kilifa nga, nga lànk. Ñu wax la dëgg ndax njiit nga, nga lànk. Ñu wax la dëgg ndax borom doole nga, nga lànk. Ñu wax la dëgg ndax dangaa takk ndombal tànk, nga lànk bañ a nangu dëgg bi, ne yow sa bëgg-bëgg rek, li nga bëgg mooy am.
Li nga gis moo war a nekk, nga lànk dëgg gi, yemu ci waaye di xeeb nit ñi, wa xamtu naas. Ndeke rëy du sol yére bu rafet. Léeg-léeg nit sol bu yére rafet ñu ne kii de day fay rëy. Déedéet, yonent bi nee na rëy du sol yére bu rafet, rëy du sol dàll yu rafet. Ndeke rëy mooy lan? Bañ dëgg. Nit koo xam ne dangaa bañ dëgg, xoolaatal sa bopp. Nit koo xam ne dangay xeeb nit ñi, xoolaatal sa bopp. Ndax yonent bi nee na loolu ku mu nekk ci yow, yonent bi nee na doo dugg aljanna. Laa yadxulul janna la wax, du dugg aljanna mukk ci àdduna. Kan? Man kaana fi qalbihi, képp koo xam ne mi ngi sa xol. Ana lan moo nekk sa xol? Yonent bi nee na lu gën a tuuti pepp atom, loo xam ne bët mënu koo gis, képp koo xam ne mi ngi ci sa xol, yonent bi nee na yow day doo dugg aljanna. Mithqaalu zarratin min al kibri, lu toll ne pepp atom ci rëy, ku mu nekk ci yow, yonent bi nee na doo dugg aljanna. Ndeke lan mooy rëy? Yonent bi nee na mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Xool leen tey sunu dund, da ngay gis góor goo xam ne ci biir këram kenn mënu koo wax dëgg ba mu nangu ko, parce que nee na mooy njiitu kër gi, du xale, du kenn, du jigéen, du kenn. Nga gis jigéen juy sëy joo xam ne moom it dafay nganda ngandalu ci kanamu jëkkëram. Nga gis doom joo xam ne dafay nganda ngandalu ci kanamu baayam, di yëkkati dënn, di pant, di bonde, wàcce tubéy. Laa ilaha illallah. Ndeke feebar bi fépp la, mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, mi ngi ci njiit yi, mi ngi ci ñi ñi jiite, mi ngi ci borom xam-xam yi. Da ngay gis borom xam-xam boo xam ne day nganda ngandalu, di rëy rëylu, waaw, ba kenn mënul am ci moom dara, kenn mënu ko jot. Nga gis borom daraja boo xam ne darajaam lay nganda ngandaloo, buy dox day watate ay yére. Nga gis fu nekk rek, façon bu nekk ngay gis ci nganda ngandalu. Te feebar la, musiba la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku mu nekk ci yow doo dugg àjjana. Mbokk yi, Iblis li ko yàqal mooy rëy. Kon rëy baaxul. Te gis nga Iblis ba mu yàqule, Yàlla da ko ne yow araamal naa ci yow aljanna, yow safara nga jëm direct. Kon mbokk yi, rëy jikko Iblis la. Yàlla nee na rëy maa ko moom, képp koo xam ne xëccoo nga ko ak man, dinaa la daaneel ci kaw suuf ba kenn dootu la gisati, kenn dootu la dégg. Doomu ndey yi, kon dafa am jikko yoo xam ne nañu góorgóorlu dindi ko ci sunuy jëmm, dindi ko ci sunu bopp, raxas ko ci sunu xol ba mu set. Kenn ku nekk ci ñun xoolal sa bopp. Su fekkee buñ la waxee dëgg doo nangu, su fekkente ne dangay xeeb nit ñi, amoo kenn koo bëgg a nekkal, amoo koy waxal, amoo koy toogal, amoo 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 amoo, xoolaatal sa bopp ndax feebar bu bon bi nekkul ci yow. Xoolaatal sa bopp ndax jikko Iblis bi nekkul ak yow. Ndax Iblis kat, Yàlla moo ñu wax ci Alquran, aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Dafa lànk bañal Yàlla, ngand ngandalu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee na looloo ko yóbbee mu bokk ci yéeféer ya. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, yonent bi nee na alkibru ridaa'i, rëy sama mbalaan la, man Yàlla maa moom rëy. Képp koo xam ne xëccoo nga ak man rëy, Yàlla nee na ma waddal la ci suuf. Kon lu Yàlla moom kenn waru ko xëccoog borom bi subhaanahu wa taala. Loo xam ne mbirum Yàlla la, Yàlla nee na loolu man maa ko moom, kenn bokk ci. Yàlla nee na man maay ki màgg, maay ki rëy. Kon kenn warul rëy rëy lu ci kanamu Yàlla, ndax loolu Yàllaa ko moom. Allahu akbar, moom mooy ngand mi, mooy alkabir almutaal. Allahu akbar, moom mooy ki rëy, ki kawe. Kon kenn subhanahu wa taala waroo ñëw di nganda ngandalu ci loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom loolu. Yàlla nee na ci Alquran, sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bi gayri haq. Sama aaya yi dinaa ko wëlbati ba ñi nga xam ne dañuy ngand ngandalu ci kaw suuf ci lu àndul ak benn dëgg. Yàlla nee na ñooñu sama aaya yi du leen jëriñ. Ku aaya Yàlla yi doon jëriñ, ci suuratu Araf la ko Yàlla wax. Borom bi ne ilahukum ilahun wahid fallazina laa yuminuna bil axirati qulubuhum munkira wa hum mustakbiruun. Yàlla nee na seen borom mooy Yàlla kenn, waaye ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira, seen xol yi moom nanguwuñu Yàllaay kenn. Lu tax?
Foo leen fekk dañuy ngand ngandlu. Waaw wallahi, ndax lan? Gëmuñu àllaaxira, nanguwuñu yàllaay kenn. Suñ ne yàlla kenn la rek nga gis ñu yëkkati ay grand mbubu ngandal génne dënn, dafa ne ñoom dañ leen bëgg a tuutil. Léegi kon ñoom dañoo bëgg a am daraja bu kawe ba toll na yàlla. Allahu akbar. Moo tax yàlla nee na ëllëg bu ma leen jàppee safara laa leen di dugal. Yal nañ ci yàlla musal. Rëy baaxul, yal nañ ci yàlla musal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.